Lamine, gars yi dañu bëgg li lu bees. Lecture bi ñu waxee loolu, ku demee ni président Diomaye bi mu faloon, mi ngi dalal ay nit. Gis nañu mu dalal ay paa yoo xam ne nee nañu Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba si président Macky Sall ñoo fi nekk.
Waaw.
Paa yooyu dalal nañ ko, nee nañ ko fas yéene nañoo wàññi ceeb bi, fas yéene nañoo wutal ndaw ñi am xëy, fas yéene nañoo xoolaat lu yaas bi, fas yéene nañoo naan yu bëree bëri. Ndax bu fekkee ni président Diomaye bàyyi na ci xel ñooñu ba bàyyiwaat leen dossier yi, est-ce que la fi nekkoon lu ko gën a pire sax du fi am? Mooy paa yooyu, xam naa maa ngi gis Waaw, centre de commerce.
Centre de commerce yi. Chambre de commerce.
Voilà, paa yooyu noonu, est-ce que jotutoon ñoom it ñu organiser ay élection bu ku demee ni yow, exemple, nga gagné ko, doon ndaw, ànd ak président Diomaye, liggéey liggéey boo xam ne Sénégal dinañ gis suñu bopp, ñëpp am xëy, liggéey bi normal, te milliards dañ fay dugal ñu saytu ko? Est-ce que gënutoon ñu leen di recevoir, di waxtaan ak ñoom, bañ fay diggee lu ñu mënul?
Waaw, paasal ni nga ko waxee noonu la. Parce que paa yooyu dama cee bëgg a ñëw, moom laay génnee nii. Voilà, paa yi ànd na noog Senghor.
Ah, yow tëb nga ma kon nga si Senghor.
Ànd na noog Senghor.
Ah.
Ànd ak Abdou Diouf. Ànd ak Ablaye Wade. Ànd ak Macky Sall, bëgg ne Jomaay la du fi amee nag.
Ah, Diomaye day xale moom buñ ko.
Jomaay day gone, du nangu genn mag moo xamante si nii yow doo fukki dërëm. Lu dul ab lobby la bu toog. Paa yi, maanaam président Ousmane Sonko daf ne woon système bi dafa yaatu. Paa yooyu nag ñoo nekk au cœur du système. Ñooy ñëw ne la ab syndicat la. Ñooy ñëw ne la UNACOIS la. Ñooy ñëw ne la chambre de commerce la. Ñooy ñëw ne la ñoo jiite transport. Te du soppeeku mukk.
Waaw, man kay jaaxal na ma.
Yëf yi du soppeeku mukk. Man damaa mujj ma ne man xanaa man xale yi moom dañoo commerce wut wala.
Xoolal, man damay dégg tur Ablaye Sow, damay dégg tur Mamar nan?
Mamar Ndaw.
Mamar Ndaw ak sa seen xaw ma nangam man tur yooyu.
Maanaam tur, maanaam paa yi ci boppam, xale yi ci boppam ñoo war a am fulla.
De xale yi ci man.
Am mën nañ ci dara. Macky Sall fulla ak fi jële.
Waaw, loolu de am na moom.
Fulla moo ko fi jële. Buñ taxawoon paa bi ñëw bëgg a dugg ci bureau bi, ñu ne ko père, fii doo fi dugg. Bu laajee mbéj ñu mbéj ko ko. Kon lijjanti si nañ leen Parce que paa yi dégg naa duñ nangoo dem élection.
woote arrangé. Non, non.
Bu nee élection pour ñu changer bureau bi, paa yi dañuy bañ.
Ñu woote
Bu ko defee lëkkaloog nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon, te nguur googu ku ne xam ne nguurug lobby la. Nguur la goo xamante si nii bu fekkee ab sale boulot maan nga man nga ko, dañ lay jël xëcc la taf la ci seen kaw. Te paa yi maanaam jombuñu dara. Budget 3 milliards.
3 milliards loolu mu 3 milliards bari.
Budget de fonctionnement. 3 milliards, naka nga koy joxe genre paa yooyu?
Te mënuñu wax ni lii lañ fi def.
Lan lañ koy def? Séddoo takke jabar, ay jabar képp lañ koy takke.
Mbagnick Diop
Woo seen mbokki paa yi ñu ñëw di garan place seen kër, ñuy daw ñee ba ngoon ñu dem tëddi. Naan chambre de commerce. Maanaam ci loolu lañu war a jóg. Maanaam chambre de commerce, président Diomaye dafaa war a yónnee ay éléments ñu audit ko. Parce que 3 milliards yi Sénégal moo ko moom. Paa yi moomuñu ko, Diomaye moomu ko, Sonko moomu ko. Macky Sall ma leen ko doon jox moomu ko. Sénégalais yi ñoo ko moom. 3 milliards yi fa daan dugg dañ koo war di audit.
Ba xam fu mu.
Tey parce que ñoom liñ doon def ci 3 milliards yi, bu fekkee ndaw nga fa nekk ci chambre de commerce bi di kaas, dañ naan kii dafa rëy làmmiñ, ñu jël la wutal la poste foofa. Loolu nag daa war a dakk.
Daa war a dakk.
Ña fa nekk jéem a gëm seen bopp, xam seen bopp, taxaw takk seen morso yu xonq, woote ñu ñëwut si leen, jël si leen, ñu wan président Diomaye ne ko paa yii mënatuñu. Paa yi 94 ans. Am na ñoom 6 at moo leen mën a moo leen tee dem 100 at. Kooku nan lay jiite ay chambre de commerce? Ñaari saaku ceeb mënu koo jële bitim réew.
Te teg dégg naa xaalis lañ génn financé ko si élection yi pour jàppale Amadou Ba de, taf fa Amadou Ba takk.
Maa la ko wax.
Bu xob yi wàcc lañ dem teppi ji.
Lañ dem teppi ko parce que paa yi ay trian lañ.
Xëy takk fa kay.
Paa yooyu ay trian la, ay trian lañ, ay lobby lañ. Système bi la, système bi moo yaatu. Système bi maanaam ñu ci bëree bëri élection bi daf leen a bett. Maanaam dañ doon dóor ay photo yooyu ngay gis ak yépp ay dóor la.
Man bu ma doon kii Amadou Ba, dinaa leen wax waaye lan moo tax ngeen dindi sama photo bi te élection yi joxe guñ ndam li ah.
War na koo xam.
Joxe guñ ndam li ñuy dindi Amadou Ba di def.
Non, résultat yi la.
Loolu ab joxañ la.
Résultat yaa def effet.
Mais waaye
Touba ni ñu doon watee moo yéeme quoi.
Civilé.
Waaw, ay Touba 300. Diomaye 300, Amadou Ba 16.
Ah, moom de.
Yooyu xam nga bu yàggee te dëkkul. Fu waay defoon ab tableau da nga koy dindi.
Ah, doy na waar de.
Bari na ñu leen doon jàppale te daw de, du paayi dong.
Du paayi dong.
Du paayi dong de. Waaw.
Am na solo làmm ñu daaru yow Daaru Musti. Daaru Musti xanaa léegi lépp jàmm moom, ginnaaw li ngeen bëggoon am ngeen ko.
Waaw, Daaru Musti day Li ñu bëggoon am nañ ko.
Seen booy yi ñu jàppoon yi nga fi daan kalaame, bàyyi nañ leen.
Bàyyi nañ ñëpp bañ dem seen kër.
Alhamdulilah.
Suñu borom dogal na tamit ñu def campagne bi ci jàmm. Bi ñu ko defee ba di ko jeexal, saay-saay bi Modou Diagne Fada yebal ay nervi, jox leen i fetal ak tout ça. Ñu attaqué ñu, ñun ak ñooy ñoom Njaay Touba ñii, ñoom Cheikh Baara, ba bëggoon faa def yeneen. Booba it wax dëgg Yàlla xam nañ ne jekku nañ leen, te buñ demee élection dañ leen di duma. Biñ demee élection it, wax dëgg Yàlla, ñu duma ko duma yu metti, duma ko duma yu metti sax, yoo xam ne yu kéemaane la, sëñ bi, ci koo xam ne indi woon na xaalisam di fa tuur. Léegi nag damay wax li may wax président Diomaye, ne ko dama bëgg Modou Diagne Fada nga teg ko soog te bàyyi ko xel. Dégg naa mi ngi préparé pour mobiliser waat waa Daaru pour tuur leen xaalis. Loolu nag maa ngi wax président Diomaye, loolu duñ ko nangu tey, te duñ ko nangu suba, te duñ ko nangu ginnaaw suba. Duñ xeex Modou Diagne Fada. 1998 la fa samp tànkam, kenn mësu ko faa yëkkati. Ñun ñoo ñëw di gone yu ndaw, laxasaayu, sacrifié wu, xeex ko ba jële ko fa. Mu ñëw, ñu dénk ko Sonacos, mu sàcc xaalis bi, def ko ay prête-nom, diw ga fa nekk lépp mu naan ko.
Ngay kemb ga.
Ay sagi 1 milliard di génn, ay sagi 2 milliards di génn, te xottu gerte du fa dugg. Kooku bëgg a ñëw, xaalis boobu mu sàcc, mu bëgg a ñëw tuufaat ko waa dëkk bi pour mën a amaat dëkk bi. Loolu duñ ko nangu. Kon dañu wax président Diomaye ne ko réew mi dafa am justice, dafa am yoon, dafa tëdd njaaxaanaay, mais dafa am loo xam ne nag dañ ci war a gaaw. Mu dossier gars yi dañ ko war a ubbi ba mu tal leneen, parce que moom wërta tal sax di dem ci dëkk ba naan dafay politique, parce que xaalisu askan wi lan ko dénk, mu ne ko tuŋaañ. Ñun li ñuy wax dañ koo ñeme, li ñuy wax dañ koo ñeme. Moo waral mu wut ay agresseur ak ay nër yu pour jéem a tiital nit ñi ak xoqatal nit ñi. Mais yaakaar naa ne nun duñ ku ñu xoqatal, duñ ku ñu tiital, parce que ñun dañuy faral di wax ne Daaru Musi boo fa naree juddoo doonub ragal. Bu boo waree naree juddu, sa waay sa yaay day wayaase nga juddoo ci àll ba. Ñun biir Daaru Musi lañ juddoo. Léegi nag dafa am loo xam loolu moom kenn du ko nangu ci population Daaru Musi.
Kenn du ko nangu.
Mooy waaju du sàcc ay ab xaalis, def ay prête-nom, ñëw bëgg ne day politique waat, parce que loolu lay njëkk a def, mobiliser nit ñi pour président Diomaye Faye gis mbooloo mi, mu jéem a def transhumance ñëw.
Delloo.
Loolu moom ce ne passera pas, sa waay.
Yaakaar Nangu loolu, ku ñëw du dugg.
Seeti leneen. Kenn du ko nangu, buntu yi dañ koy tëj.
Yaakaar nga.
Ñun ñoo njëkk a tëj, parce que Daaru Musi ñoo ko gérer, ñoo ko moom.
Waaw, mais ñeneen
Te moom Modou Diagne Fada du fa duggee.
Ñeneen ñi am mbooloo bu ñëwee dugg si gouvernement bi, yaakaar duñ dugg.
Ñeneen ñan?
Am na ñeneen ñu am mbooloo ñu bari.
Ku sa loxo set soo ñëwee dugg, mais ku sa loxo takk da ngay taxaw ne ba raxasu ba pare.
Ba raxasu ba pare.
Ba raxasu. Ku loxoom takk doo bokk ak ñun bool bi. Incha Allah.
Am na solo Ndiaye, daanaka ñu ngi sunu jeexantal tàkk. Président Diomaye mu ni nañu publier rapport yi ñi épinglé woon te kiiwut. Ñu ni nag li leen jaaxal tuuti mooy 2023 bi daal sëñ Bassirou publier wu ko, wala daal ñi ñu publier gun ay maire bu yoroon tracteur, ab maire nga maire yooyu naa maam daal gars yi ni ma dégg ñuy wax.
Waaw.
Ponkal yi dëgg lañ bëgg a gis seen ñu publier seen dossier te gisaguñu.
Xam nga Bassirou Gueye moom.
Sëriñ.
Loolu ku ko seexa, ku ko def sëriñ.
Moo jaral laaj.
Bas Gueye.
Assane day Barke Alxuraan.
Bas Gueye kat la tudd. Bas Gueye la tudd, dëkk Thielmaxa.
Yow da ngay ruube quoi. Kan moo ko
Bas Gueye la tudd, Bas Gueye la tudd, dëkk Thielmaxa. Sama dëkkandoo la, waaye mosuñoo ji dara lu rafet. Beneen bi ci topp mooy moom lu baax lay def mu bettuñu, waaye lu bon moom du ñu bett. Moo tax man lépp lu ne ci loxoom am ma ci yaakaar. Te képp koo xam ne si nii ku jub nga, tant que Bass Gueye ngi man ci yow dara, na sam xel na nga ñaaw njort. Képp ku dëngin nag, na nga sam xel dal. Bu dee basal ay saytu moom mën ngaa mucc. Di wax Basiiru, président Basiiru Diomaye Faye, Bass Gueye de su ma sañoon lii mu yor bu subaa du ko fanaanoo, ndax du ci def dara lu saf waa réew mi.
Mais est-ce que setul am na ñoom seen ndax am na ñoo xam ne sensible leen.
Dama ne ñoo taq nag.
am na ñoom Léegi ñam si
ñam setal ñoo taq ripp, ñim taqal set. Déggoo li ma la wax, dama ne la képp ku jub man ngaa am problème, ku dëng nag man ngaa raw. Ah waaye Bass Gueye moom kañ la woon ci réew mi? Lu métti li dal patriotes yi ak sénégalais yépp daanaka loxoom a ngi ci. Defut fii ay conférence de presse sarse ay nit ba tàyyi. Fu justice mujje ci ay yooyu mu doon def fenn. Kooku nag ay waxam dafa mérité tut kenn di ko waxtaane bàyyi nga koy gëm.
Am na solo.
Man ku mu taqal man setal naa la.
Ku mu taqal Yaa taq.
Ku mu setal man yaa taq. Man noonu laa gisee ay waxam. Ku mu setal rek man gëm naa ne kooku moo taq.
Ku mu setal rek
Mais képp koo xam ne si ni maam setal na la, yow yaa taq.
Am na solo.